Kon gis nga boo xoolee ñetti baat yi ma waxoon léegi, mooy baat yi nga xam ne njëkk ci asmaul husna, muy Yàlla yaa Rahmaan yaa rahim. Képp ku jàng xasida gi setante ko, da nga xam ne sëñ bi noonu mu indee baabu na ko ay yoon yoon ci xasida gi ba di xasida gi jeexee, moo xam yoo xam ne da ko tax boppi bayit aruhu yaa man bi jamihin bi jamilin naafihin xatum yaa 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 rahim yaa maliku yaa xudusu xatum yaa. Loolu bari na ci xasida gi ba di xasida gi jeexee. Boo xoolee répété na ko 106 fois, muy formule boobu Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahim yaa Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahim li mu allahuma, nga xam ne kon dafay wane ne loolu da ciy ñaan suñu borom. Fu mu waxee Yàllaahu yaa dugg na foofu, nga xam ne 97 fois la ko indi, comme ni ma ko waxee, mu xam Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahim yaa man bi jamilin naa xat sumiya ak Yàllaahu ak bi yenn yoo xam ne dafa mel ne Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahim yaa maliku yaa xuduusu yaa, loolu indi na ko ci xasida gi 97 fois. Waaye nag comme ni ma ko waxee woon léegi njëlbéen gi mooy ni mu indi woon naa def ñetti bayit teg ci wasali yaa rahim wa salimi, loolu sëñ bi rafet na ko 9 fois ci njëlbeenu xasida gi. Boo boolee 97 yi plus 9 yi moo lay jox 106 yi nga xam ne moo dëppoog